Combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam, dama def ak yow comme ça man lire mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis, ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi. Doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóolul ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey lundi 26 juillet 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Lamine Seck, borom Looro, Thiès, Sagata, Mbabba, Jóobeen.
Mbaba.
Mbamba, yow yaa wax Mbamba. Waaw, ma lan laa wax?
Mbabba nga wax.
Mbabba, kon sama xel daa dem ci Cheikh Mbabba. Mbamba, Gambi.
Njaay.
Njaay ba nag amul, comme yow ay sant rek nga may wax.
Gett Ardo maam, Gett Ardo.
Gett Loolu xanaa Wuro Soogi la nekk.
Ardo. Wetu Njaañ, dëkku sëriñ la.
Am na solo, maa ngi lay siyaare.
Delloo ziar bu baax a baax, Omar Diop, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internet yi suivre le tv.com fu ñu mën nekk si àdduna bi. Ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla nag ñu yàgg feete Tabaski bi ñun ñëpp, incha Allah, di ko fekkee, di ko tal. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Comme ni nga ko waxee, tey lundi 26 juillet 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay, ànd ci nag ak ñi ngi ci àndal chaque jour, muy waa Vice FM ba ci Gambie, Mbirkelane FM ci Saloum, di jëmoo ak Babacar Sarr. Seen auditeurs yëpp ñu ngi leen nuyu, di nuyu doomu ndeyam Abdou Dramé.
Naka kii bi, Tabaski bi?
Alhamdulilah, jàll na jàmm ak salaam, macha Allah.
Alhamdulilah. Da ngaa yéex a décorer sa téléphone bi de.
Luy loolu?
Maanaam jouru Tabaski bi waxoo téléphone.
Waaw, loolu am na. Dama doon noppal nag, nelaw naa lu baree bare bare, waaye ak lu mën a xew, man bu Tabaski sax dama daan ëppal lu dama daan toog lu ëpp lii, waaye nag liggéey bi moo bari, combat yi nga xamante ne moo ñuy xaar, moo tax ma ñibbisi, waaye nag affaire bi des na.
Affaire bi des na. Lamine, journal ba suñu làmb la ñu koy daal di ubbee. Mu daal di ñëw ak ñun ci métit bi nga xamante ne ni daanu na ci làmb. Ci weekend bi ñu génn, mu amoon ay journée yoo xamante ne ni ay journée yu ñu doon waaj la. Ci wàccaay gu njëkk ga corona taxoon amul. Ñu ne woon yëkkati nañu li nga xamante ne moom mooy état d'urgence beeg yëpp, mën nañu commencé war activités yi. Ñuy waajalaat ba mu des 48 heures, ñu ne làmb ji duñ ko mën a amal ci stade yi.
Waaw, comme ni ko waa axlu làmb yëpp xëy démb, maanaam xëy yendu ak li nga xamante ne mooy information boobu noonu, combat bi nga xamante ne dañ ko doon xaar, wala 10 grands combats yi nga xamante ne waa Rent Dakar ñoom ñoo ko tëggoon, ñu ci doon def publicité bu doy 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 waar. Maanaam ñoom tamit ñu investir si xaalis bu baree baree bare, ba démb ci dimanche bi la ñu waroon a amal boobule combat. Ci veille combat bi, samedi bi, maanaam ci dimanche bi sax laa lay wax, parce que minuit et quelque man laa yëg ni combat bi dootul am, parce que boobu maa ngi ci yoon bi di jógee Looro, te li ma tax a ñëw combat boobu ci la bokkoon, ndax ñu dañ ko waroon def direct, moo taxoon sax ma jógee Looro daal di ñibbisi. Te ci man ci dimanche bi ci laa xamee ne combat boobu du am, ndax boo xool groupe bi ba jàllale na fi information bi, Jumbo tamit déggante nañu ci yoon bi. Waaye ak lu mën xam, mu nekk lu méttee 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 loo xamante ne tey dal na waa Rent DKR, ñu nekk ñoo xamante ne ay gan lañ ci gan lañ woon ci làmb. Comme ni ma koy waxee chaque jour rek, promoteur bu bees bu ñëw tey, axlu làmb yëpp dañ la war a jàppale, dañ la war a pousser ci côté yëpp. Lépp lu nga xamante ne tey dalaa war a may ndam tey, axlu làmb dañ ci war a def, mais pas ñëw ñuy gor say tànk ak yooyu noonu. Tey nag lii mën naa ko tuddee gor tànk. Est-ce que du leen décourager loo bu ñu tëggee seen journée bii nii, ñu daal di bàyyi làmb? Loolu bu ko defee mu nekk beneen jeexit ci waa axlu làmb. Waaye ak lu mën xew, métti na torop. Ni mu méttee ci ñoom tamit, noonu la méttee ci jéey mi nga xamante ne moom waroon a tëgg stade Iba Mar Diop diggante Naaru Sogas ak Jackson. Moom tamit combat yooyu dimanche démb, ci dimanche bi la waroon am, waaye amul. La waral amul nag, journal sunu làmb ñëw na ci, Omar Diop.
La waral amul, Lamine, du dara lu dul manque de service d'ordre. Maanaam ñu ne dañu ne sécurité duñ ko bàyyi mu ñëw ci yenn rassemblement yi. Te Lamine, man leer na ma leeru Yàlla ni démb ak barki démb bu activité yi génnoon fii, ñoom caat ak ñoom yaanaamaar Policiers yi fees fa dell.
Ministre de l'intérieur, yaakaar naa ne moom ci boppam Xombol def na fa benn ndaje wala ay ñooñam def nañ fa benn ndaje, parce que vidéo yi tamit mu ngi daw ci groupe WhatsApp yi, ñun ñoo ngi koy gis, teg nañ ci suñu bët. Ministre waa kër ministre de l'intérieur, ku ne xam ne Xombol la dëkk, am na ay ndaje yoo xamante ne organisé nañ ko démb ci dimanche bi.
Antoine Félix Diome.
Waaw, démb ci dimanche bi am na lu ñu organisé. Yaakaar naa ne kon yaakaar naa làq doom dóor doom moom lañ ko mën a tuddee, wala wote taxas boor ak du mën a xew. Nañu xam ne ñëpp ay sénégalais lañ. Ñëpp ay sénégalais lañ. Ki nekk ci football bi, ki nekk ci basket bi, ki nekk ci rugby bi ak yeneen ak yeneen, même ki nga xamante ne yooyu yëpp concerné wu leen, nañu jàpp ne ñooñu ay sénégalais lañ, te ku ci nekk wàll ba nga nekk yaa ngi ciy bay sa waar pour développer réew mi, waaye wala même boo liggéeyul pour développer réew mi sax, yaa ngi liggéey pour jariñ sa njaboot. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite, nañ ko bàyyi xel. Dañ ñoo jiite waaye moomuñu ñu, dañ ñoo jiite waaye gënuñu ñu juddu, gënuñu ñu ci dara, ci benn côté. Jiital nit, man pour man jiital nit sax coono la.
Jiite gi ñu jiite, ci ñu jiite sax ñun ñoo leen fa teg.
Ñun ñoo leen fa teg. Kon nañ bàyyi xel nit ñi, xam ne moomuñu nit ñi. Mënuñu def seeni mbir ba pare nit ñi bëgg a def seeni mbir, ñu ne duñ fi amee. Loolu dëgg du yoon. Même bu fekkee ëpp nañ doole nit ñi tamit, duñ tere ñu wax ko, ndax yaakaar naa ne ku rey bëy, ku rey xar, duñ ko bàyyi mu wéq ay tànkam.
Am na solo Lamine, comme ni ma koy waxee, ma ne troisième vague bu ñëwee Sénégal, suñu njiitum réew am na ci part de responsabilité, ndax tournée économique bi nga xamante ne doon na ko def ci nord bi, doon wër sous région beeg yëpp, gis nañu nit yi mu doon dajale di leen rassembler. Kon moom itamit na jug wax ak ñi nga xamante ne ñoom la war a waxal.
Am na ci part de responsabilité. Même booy xool tournée boobu noonu tey bi ñu ko doon def, Omar Diop, takk masque sax daawuñ ko def. Takk masque dafa mel ni Mais loolu dafa mel ni corona dafa jeexoon tàkk.
force de l'ordre bi duñ takk masque.
Kon nag bu ñu def affaire politique politicien dem ba affaire yi jeex, ñu bëgg andiwaat troisième vague, parce que am na yeneen ay homme politique yoo xamante ne tey bëgg nañoo def tournée comme ñoom, parce que ku ne xam na ne élection maire yi moo ngi ñëw. Affaire politique politicien yi nañ ko bàyyi. Corona bi am na, man xam naa ne am na, parce que man personnellement xam naa ñaar ñu mu dal. Su lu woon loolu mën naa am ci sikk sàkka ñoo xamante ne ay mbokk lañ ci man. Corona am na, corona am na, dañ ko war a moytu, dañu war a takk masque yi, di laal ci gel yi, comprendre nga. Mais tamit bu mu ñu teree liggéey, parce que bu fekkee dañ ne maanaam ñenn ñi duñu liggéey, dafa am ñu koy xañ, am ñoo xamante ne duñu leen ko xañ. Ñoom tamit seeni salaire rek, seeni salaire mën nañ ciy dund. Ñoom politiciens yi seeni salaire, marché yi nga xamante ne dañ koy am, mën nañ ciy dund. Ñun amuñu loolu noonu. Il faut ñu respecter nit ñi tamit.
Am na solo, waaye promoteur bi nga xamante ne ni waroon na tëgg démb ci diggante Naaru Sogaas ak Jackson, muy Jéey Production, nee na fi mu toll nii bañul ñu ut solution, bañul ñu waxtaan, parce que nag Lamine, waxtaan moom ci la lépp xaj.
Waxtaan sax yaakaar naa ne muy indi solution bi. Moom Jéy nee na pare na pour organiser, maanaam waxtaan bu ñu ko ci woowee dina dem waxtaane, ndax bis yooyu mënul naax saay. Même manager yi, maa ngi dégg yenn manager ñu naan mardi dinañ dem CNG pour jëli seen reliquat. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk, parce que promoteur bi tooñu leen. Au contraire, promoteur bi dañ ko tooñ sax, ndax bu sañoon organiser bésam, xool ndaxam day continuer wala day bàyyi, parce que promoteur yi bii di waarente yaakaar li ñu génne ci xaalis, Omar Diop, dafa bari. Li ñu génne ci xaalis dafa bari. Combat yi ñu tëgg bu ci nekk mënoon nañ ko utal journée boppam, ñu boole ko def ko ci benn bés. Kon ñoom duñ ci dara. Dem mardi di jëli reliquat, loolu moom mënu nekk. Nañ ko jarul ñu ko def sax ci seen xelu mbëri, parce que am na ci mbër boo xamante ne keroog bi mu woo Alain, man ak moom ñoo taxaw, mu ne ko sama manager nee na suba te dugal sa oto, yóbbu say gàllaat, dem stade pour remplir sa contrat. Ma ne ko loolu du xel du xalaat. Mu ne loolu manager am wax sax du ko def, parce que loolu genre yàq la, te loolu du la génnee ci combat bi. Il faut tamit ñëpp ñu xool liy jëmale làmbu kanam, ñoom ñëpp ñu koy jéem a def. Mu ne moo xam manager la, moo xam promoteur la, moo xam reporter la, ak ku mënti doon rek koo xamante ne làmb concerné na la, luy jëmale làmb kanam ci loolu nga war a dox, Omar Diop.
Max Mbargane itamit di ménager ki nga xamante ne moom mooy Neko Réll, yëkkati na ci ay kàddoom nag Lamine, ndax nee na fi mu toll nii ci Dakar ak Sénégal concert yi ñu ngi koy tëgg fu nekk, soirée yi mi ngi am ba pare ñu teelee na tëggal seen làmb ñoom.
Souvent moom sax buy wax du wax en tant que manager, mais day wax en tant que intérêt général. Moom Père Max Mbargane lii yàgg na ko di wax, même bu ñuy njëkk a tëj làmb ji sax yu mel noonu doon na ko wax. Soirée yi ku ne xam na ne mu ngi am, jarul sax ñuy tudd ay turu kenn. Soirée yi mu ngi am, du benn nit kese moo koy tëgg, rassemblement mu ngi am fépp. Et puis li ma ci jaaxal, président Macky Sall waxul benn yoon ni day tere rassemblement.
Moom koy génneegul décret, takk leen masque yi la wax.
Takk leen masque yi. Kon yaakaar naa ne def lu la neex rek moo fi am ak lu mën a xew daal. Ñi war a wax nañ ci wax, ñi war a wax nañ ci wax. Bu ñu forcé nag ni ñu toog leen seen biir kër ñu toog, parce que su boobaa duñ ci mën dara.
Bira Sène, président wu CNG itamit yëkkati na ci ay kàddoom, ndax nee na combat yi dañu ko déprogrammé mais annulé wuñu ko.
Li waral ñu déprogrammé ko nag mooy CNG mënul organiser sans pour autant sécurité taxaw.
Loolu ànd naa ci ak ñoom à 100 %, parce que tamit mënul dajale ay mbooloo, mbooloo mu baree baree bare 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 bare. Nga ne waaw, làmb ak njabootam. Même sécurité privée yi nga xamante ne moom la ñuy wax, man d'accord ma ci, parce que ñooñu amuñu droit di dóor nit ñi, mais wala boog kenn amul droit di dóor nit ñi. Mais tey bàyyi xel bi ñuy bàyyi xel tey policiers yi, duñ ko bàyyi xel ñooñu, parce que ñooñu bu ñu dóoroon benn nit, ñaari nit, ñu ne ay nervi la ñu jël dugal leen ci stade bi. Kon CNG li ñu def, man d'accord naa ci, nañ leen jox service de l'ordre bu doy ñu organiser combat yi, parce que boo xool 40 jours moo des ci saison bi mu tëj, te li ci des ci ay journée, booy xool da nga naan 5 wala 6 journée moom moo ci des. Kon nañu organiser wu, bu ko defee comme huis clos partiel bi nga xamante ne waxoon nañ ko, ñu daal di koy jéem a def.
Yaakaar naa ni solution mënul gën a rëy huis clos partiel, ndaxte ay sport yu gën a mag ñi ngi am ci àdduna bi, te corona fa la ëppee, te ñi ngi am ay solution.
Huis clos partiel boobu noonu, man su ma nekkoon promoteur, 5000 personnes buñ ma ko mayee fële arène nationale, billet bi gën a tuuti rek 15 000 laa koy jaay. Bu billet yëpp soo ko jaay woon 15 000, 5000 places di ngay jaay 75 millions. Loolu dara la. Te bu fekkee billet bi gën a tuuti 75 bi, am na billet yoo xamante ne 100 000 francs nga koy def. Sa parrain nga utal ko benn tànt ci suuf, ku mel ni El Hadj Mansour Mbaye, comme moom lañ tuddee drapeau le premier, le 31 juillet bi, ñu utal ko benn tànt ci suuf, xaj na fa mu toog foofu noonu moom ak délégation. 5000 places, yaakaar na boo jaayee bii 15 000, 75 millions, loolu dara la.
Dara la, mën naa fatt ay turu Lamine, ndax yaakaar naa ni lu am solo la. Waaye nag ñi war a bëre ci bés boobu di Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier, ginnaaw bu ñu defee seen jàkkaarloo ba pare, kenn ki nga xamante ne moom mooy coach Bombardier di Mbaye Boy yëkkati na ay kàddoom nag di ko jëmale ci combat bi am ci diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier, ndax nag nee na Balla Gaye 2 moom ala kulli aali du mës a attaqué Bombardier.
Waaw, ñoom daal comme ci guerre lañ jëm, moom jàpp nañ ne ka nga xamante ne moom la ñuy jàmmaar lool di Balla Gaye numéro 2 moom du leen mas a attaqué. Waaye ak lu mën a xew daal, nee na daal seeni armes yëpp ñoom waa Mbour dinañ ko déplacé. Waaye Omar Diop, ba léegi rek journal sunu làmb bi dafa xëy samp na ay laaj. Yaakaar naa ne même ki nga xamante ne moom mooy Baytiru Ndoy mi nga xamante ne bokk na ci ñi jiite entre kii écurie ak école de lutte yi, am na la nga xamante ne wax na ko ci xew-xew bi.
Li mu wax rek mooy li nga junjoon sànq ni dañuy dem jële ji seen ay reliquats ci mardi bi, ndax yaakaar naa ne ku bëriwul Lamine te promoteur bi, li tax bëriwuloo promoteur bi teguloo ko, li tax bëriwoo CNG bi teguloo ko, kon mënoo jóg ne da nga dem jële ji sa reliquat, ndaxte nag reliquat boo koy jël da ngaa war a remplir sa contrat ba pare.
Waaw, da koo teel a wax. Waaye nag leneen la nga xamante ne wax na ko, nee na dañuy porter plainte contre ki nga xamante ne moom moo di CNG. Sañ na ko, yaakaar naa ne bu ko defee tamit suñ demee rek yoon dina leen àtte. Waaye ak lu mën a xew daal, man li ma jàpp mooy CNG moom lii moom du ci lenn. Wax dëgg yàlla, ak lu mën a xew, dëgg alalu yàlla la, nañ xam ne CNG lii moom du ci lenn. Waaye récupérer li nga xamante ne moom mooy ay reliquat tamit moom wax na ko. Waaye ak lu mën a xew, loolu moom gëmën lu mën a nekk la, Omar Diop.
Ginnaaw bu ñu reporté combat yi amoon ci week-end bi, ñeneen ñi nga xamante ne ñoo war a ñëwaat ci beneen week-end bi, diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier, Siteu ak Papa Sow, ñu ne ndax jarul ñu leen di tiital.
Waaw, mën nañ leen a tiital de, wax dëgg yàlla mën nañ leen a tiital, parce que koo xamante ni moom dafa am dooleem, Omar Diop, mën la koo jaay te mënoo ci dara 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 dara. Kon bu fekkee tey li dal ñi dal na leen, mën nañoo mën na maanaam mën nañoo tiit li dal ñi dal leen. Waaye ak lu mën a xew, nañ ko waxtaane, maanaam ak rëy bañ ci am. Comme président Macky Sall ba léegi signé wul benn décret tere làmb ji, tere rassemblement, nañu fexe organiser wu, wax ak promoteurs yi, képp kuy ñëw ci stade bi nga takk sa masque. Ñoom promoteurs yi ñoom tamit ñu fexe ut seeni gel taxaw ci buntu stade bi, képp kuy dugg boo yorul masque duñ la jox kii. Même combat de 31 maa ngi dégg sax ñu ni ku ñi vacciné wu ñoom ñooy dugg.
Waa Lamine, bu dee vaccin yi moom mooy solution bi itamit, nañu ko def, parce que wér moom loo ko jëndee rek jar na ko, rawatina suñu sport bi nga xamante ne ñi ciy gagné du jeex. Làmb dafa bokk ci facteur de développement yi nekk ci réew mi, kon nañu ko gën a jàppale, gën ci dimbale nit ñi, parce que nag gars yi sonn lañu. Les arènes daal di ñëw ak ñun ci ba tey ci gala boobu war a am le 31, waaye nag ki mu ci fësal mooy la Don King, le promoteur Gaston Mbengue. Ku ne déglu na kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko démb di ko teg ci ndodd ñi nga xamante ne ñoom ñoo jël yenn décision yi te Macky Sall sax àndu ci.
Moom daal Gaston Mbengue wax na li nga xamante ne moom mooy ay dëggam, la mu jàpp ne moom mooy ay dëggam. Moom Gaston Mbengue wax na ko, jàpp na, wax na nag ay leeral ci combat bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier. Combat boobu daal nee na ak lu mën a xew, combat bi incha allahu rabbi le 31 juillet lañ koy amal, maanaam samedi bii di ñëw. Combat boo xam ne 4 jours moo ci des. Ak lu mën a xew daal, buñ ci jàppul rek ma xam ne dañoo bëgg a saboter. Waaye nag sensibiliser ak wér-gi-yaram kese taxul ñuy wax. Buñ jàppul ba combat yi am, xoola Papa Sow Siteu.
Kañ la combat bi taxawoon?
Def na 3 ans wala bu ko léegi mu mat ko.
Xoolal Papa Sow ba mu jógee ci Baye Mandione ba léegi, combat bu muy bëree mu def 3 ans wala mu def 4 ans. Bëreeg Baye Mandione 2013, 2015 la bëre ak kii ak kii Lac de Guiers. Combat ak Ama Baldé taxaw, ñuy dàq di dàq di dàq, 2015 ba 2018 lay soog a bëree combat bi. 2018 ba 2021 mu mënagul a bëre. Siteu 2018 la gëjoon a bëre, 29 avril digganteem ak Gouye Gui, boobu ba léegi mënul a bëre. Xam nga loolu tamit dafa metti. Il faut ñu xam ne ñoom ay maanaam ay njaboot lañ. Mbëri waa axlu làmb ay seeni njaboot lañ. Comme ni ma koy waxee nag, mbëri tamit ñoo war a gën a xippi seeni bët. Tey ji président Macky Sall du dem géej waaye mukk Te woowul Balla Gaye numéro 2.
te woowul Balla Gaye.
Bu ko defee, bu demee, même bu fekkee def na ko, bu demee mbooloo ba mu war a drainer du ko drainer. Du ñëw parcelle fii Amadou Ba, ñoom ñëpp ñi nga xamante ni tey mbëri dañ leen di tudd, seen intérêt ñoo nekk ci mbëri. Mbëri tamit il faut ñu xam loolu. Il faut ñu xam loolu, xam ne benn 2 millions bi ñu lay may, benn 5 millions bi ñu lay may, may la 3000 t-shirt, sa dignité moo leen ko, seen dignité moo leen ko war a gënal fuuf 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 fuuf. Seen valeur nañ ko xam, xam ne ñoom politiciens yi, ñoom ñoo seen intérêt moo nekk ci mbër yi, mais ñoom seen intérêt nekkul ci politiciens yi, parce que xaalis bi ñu leen di jox sax xaalisu réew mi la.
Balaa nga doon xam ni Lamine, politiciens yi dañ leen di muuroo rek, comme ni ñu ko mën a waxee, mbër mi woote, politicien bi woote. Politicien bi du gis picc te mbër mi dina gis ba doyal. Kon dañu xam ne li politicien bi soxla mi ngi ci ñoom. Nañ leen jox gëdd gi nga xamante ni moom lañ leen war a jox. Beneen promoteur itamit di Pape Abdou Fall, Lamine, sonn na torop ndax Papa Sow ak Siteu dàq nañu ko ci dàq yu njëkk ya. Ñu ñëwaat bëgg a tëggaat, ñu ñuy indil ay bente ñenke. Yaakaar naa ne moom it jaaxle na torop.
Jaaxle na torop, mais nag instant bi mënagu caa yéey yaa bi, ndax moom nee na du état bay jël décision bu nga bu ko neex. Waaye ak lu mën a xew, moom tamit sonn na trop, parce que mënoo jël benn journée. Tey jii journée bi war naa am, kii bi rek war naa mat 100 millions. Coût journée bi rek day ëpp 100 millions. Mu war a nekk benn 3 ans bu nga xamante ne sa 100 millions da nga koy jël teg ko fenn, te booy jëndoon ay xar wala ay nag, yaakaar naa ne 100 millions yooyu noonu léegi mu nekk 200 millions. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Balla Gaye numéro 2, Lamine, fi mu toll nii dañ koy daal di tëj kër Aziz Ndiaye. Fa lay waajalee combat am. Mu koy waaj nag moom Baboy, Sa Thiès ak Sococim.
Waaw, Sococim ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès ñooy sparring partenaire, maanaam instant bi ñoom lay kontaagal pour mën a dajale, pour mën a jàmmaarloo dëgg-dëgg ak ki nga xamante ne moom moo di Bombardier. Waaye ak lu mën a xew, yenn clé technique yi xam naa Baboy moo cee jàpp, comme ñoom ñaar bëri nañ ba pare, mu bëri ak ki nga xamante ni moom moo di Bombardier, te ñoom ñaar daanaka samedi ak dimanche la. Ak lu mën a xew daal, instant bi mu ngi en regroupement fële nga xamante ne moom mooy kër Aziz Ndiaye di waajal le 31 juillet, moom Balla Gaye 2.
Yaakaar naa ne le 31 juillet nekk na bés boo xamante ne ni tamit bés bu mën a yëkkatiwaat làmb la. Buñ ci jógee, Papa Sow ak Siteu ñëw doggale làmb mu gën a neex. Kon nag nañ ci jàpp, ndax buñ ci jàppalee làmb dina souffert trop trop.
Noonu la demee. Omar Diop, ñu ngi nuyu ñuy suivre le tv.com yëpp fooy mën a nekk si àdduna bi, di leen baalu àq bu baax a baax, di leen baal àq, di nuyu Omzo bu Garga, Serigne Diour bu Oso tuuti ay Sarr, maa ngi koy nuyu, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Mansour Kassé, doomu nday Liiru Jaan ak Modou Lo, maa ngi koy nuyu, di nuyu Moo Ndiaye, directeur Série Madeleine. Waaye du ma fàtte waa Gambie yëpp, ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax, di nuyu Jamaïcain borom Jampro, moom tamit bésam bi xam nga ne le 14 août la war a dox ci diggante Pape Ndoye ak ki nga xamante ne moom mooy Abou Niasse, le 14 août wala le 22 août. Kon nag moom tamit na ko état bi jàppale, bu ko defee journée boobu noonu mu daal di koy mën a organiser. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu staffam, ñoom Mor bu parcelle, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee. Waaye nag ci kanam tuuti Siteu yaakaar na dina jàkkaarloo ak presse bi pour waxtaanee combat am ak Papa Sow pour le premier août, incha allahu rabbi. Bégg naa ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous suba, incha allah.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax, maam na ma def ak yow comme ça ma livre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexut. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang. Fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexut Tap Tap Send, lii neexut Tap Tap Send, lii neexut Tap Tap.
Man big naa.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.